Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat rek ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Aca, jëmm ji ngeen di gis nag tey mooy suñu njëlbéen émission ci biir site bi, te ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, wéer ko ci. Waaye ni ma ko waxee saa su nekk, tawati jaame Yàlla yi nga xam ne saa su nekk am nañ ci moom yaakaar, bëgg naa ñu waxtaan ci. Waaye xew-xew jamono, ni ma koy waxee, di actualité, bëgg naa ñu waxtaan ci bu baax a baax. Acca, ki may dalal tey moo di Serigne Mouhamadou Bousseynou Diop. Tey nag dinañ yaatal ci xam-xam, waaye laata ma ñëw ci biir programme bi, kilifa gi, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi al ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi am kontaan bu baax a baax si 221 people pour ñëw def fi émission bu baax, jàllale ko, jaam Yàlla yi mën see jëriñu, kenn ku nekk jël ci li nga am. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Bousseynou Diop, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw si ne set yow tan nag daal, ñu ngi ci kontaan bu baax, dinaan la dalal jàmm. Tey nag dañoo fas yéene waxtaan ci xam-xam rek. Lépp lu ñuy def rek, nañ ko wér ci xam-xam, ngir ñi nga xam ne dañuy taatan dañ ci jële lii di njëriñ. Acca, dinañ waxtaan ci lu toll ci juróomi ponk, waaye ci diggante paj ak ñaan lay doon. Su ma fa ñëwee, gaay, politique Sénégal ni muy doxe, dinañ ci yaatal. Su ngeen bëggee xam kan mooy doon président 2024, topp leen vidéo ba mu jeex. Waaye dinañ waxtaan ci président Ousmane Sonko, am na lu mu ci bëgg a wax. Révélation yu bëri di ngeen ko gis fii tey. Acca, ci noob laa bëggoon ñu tàmbalee. Dégg naa ngi ci def mbir mu doy waar nag, ñu ñëw ci noob boobu.
Waaw, alhamdulilah. Wàllu noob moom, Kaolack giñ dëkk, kenn umpalewul noob si Serigne Mouhamadou Bousseynou Diop. Ku fa am jafe-jafe ak problème sa wàllu sëy, da ngay wax ñu seet si ñu. 3 jours lañ ci àppal nit. Suñ ko defee, nit ki gis gis luñ koy wan.
Macha Allah.
Li ñu téye nii, alwa ji, loolu moo ko tax a jóg.
Affaire bi nii.
Alwa bi, xànjar gi, loolu moo ko tax a jóg. Képp ku të ñu tëggoo jàpp, suñ ko fi bindee, teg ko ci safara gi, liggéey ko, du mat 3 jours borom gis lim gis. Loolu rek moo tax a jóg alwa xànjar gi. Wàllu noob si ku jëkkëram won gannaaw, ku jabaram dem të ñëw, koo xam ne bëgg na nit topp ko mu jafe, waxtu bu ñu joxee turam ak turu yaayam, fu mu toog lay toog, ñu liggéey ko, appal ko 3 jours. Du ma 3 jours te gisu lu leer nañ. 3 fan mu gis ci résultat yu leer nañ, du ko weesu. Wàllu noob moom, leneen mën nañoo wax ay 7 jours nangam, waaye noob moom ñun weesu wuñ 3 jours. Alwa ji la ñuy jël, bind turam, dagg ci xaatim bu ñu dagg, dugal turam, dugal turu yaayam, xisaab turam, xam ni mu toll, xam turu góor gi ni mu toll, turu jigéen gi. Su fekkee jigéen gee bëgg, ñu def ko ci kaw. Su fekkee góor gi moo bëgg, ñu def ko ci kaw. Bëgg ci jigéen gi, ñu def jigéen gi suuf. Ñu teg ko ci alwa ji mu tàng jër, ñu liggéey la ñuy liggéey. 3 fan du ko mat. Dañ koy àppal benn fan na ko su amee benn fan. Su nekkee mu ngi jot ndaw si, ndaw si dana ko jàmbat boobu métti. Waaye dañ koy wax 3 jours, bu dee góor la, dana ko jàmbat boobu métti wala yaram bu métti. Balaa mat 3 jours mu gisul leer nañ, incha Allah rabbi.
Kon yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lii di nobb wër rek, fexe leen ngeen jokkoo ak Serigne Mouhamadou, ndax xam naa am na loo xam ne suñu borom dénk na ko ci. Acca, noonu laay dese ba léegi, wéyal bu baax a baax, ñëw ci mbiram papier. Su ma ko waxee, ñi bëgg passeport, visa, ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci ay concours, waaye suñu mbokk moodu moodu yi nga xam ne dañoo ñaan lu ba sonn, ñooñu lan nga leen di baaxee?
Alhamdulilah, ñoom seen bopp ñoom xam nañ suñu waajur muy Serigne Baylawo Diop, mooy sama waajur dëkk Kaolack. Wàllu kayit, ku nekk Europe, muy Italie, France, Amérique, fu mu mën di ne, jamono ju waajur bi dund, dañ lay wax demal si waajur bi, ñun ñu doon toog ci peggam. Wàllum kayit moom duñ ci àppal nit 9 jours. 9 fan, ku nekk si biti ak ku nekk Sénégal. Ku nekk Sénégal, bu dee dafa bëgg a tukki, dañ koy wax mu dem ut bagage boo xam ne réew mu bëgg a dem fa la jógee. Day dem ci conteneur yi, xool lu bagage bu ndaw bu mu fa mën a am bu jugee si réew moom noonu. Duñ ko àppal 9 jours mu sangoo wax te demul réew moom. Su fekkee ku fa nekk bëgg am kayit, dañ koy àppal kayit, wàllu turu kayit bi mu bëgg. Muy bëgg société bi mu bëgg a liggéeyee, bëgg ko signeel. Suñuy joxee turam, ñu liggéey li ñu koy liggéey, du mat 9 jours te jotu kayit ko.
Waaw, yow, assurance bi nga xam ne moom ngay doxee di àpp ay 3 fan, 3 jours, 9 jours, loolu foo ko wér, lan la?
Xam nga mbiram ñaan, da nga gis ñu bëri ñu ngi siy dox, waaye dafa am code.
Doomu aadama da ngay jël turam nga xisaab ko, nga chiffré ko, xam turam lim toll, xam lim bëgg, dalay wax lim bëgg lan la. Tukki laa bëgg, da ngay jël baatu safar nga bind ko, nga xisaab ko, xam lim toll, xam waxtu bi jaam Yàlla bi di bëgg a tukki, waxtu boobu ban waxtu la, biddiwoom fu mu nekk. Biddiwoom boobu nag ngay xool waxtu boobu fu mu nekk, nga xisaab li ngay xisaab, boole ko tukki tukki, yebal ko réew moom mu dem, boole ko rawxaan mu yóbbu ko. Mu yóbbu ko, du mat 9 jours te àggu sa réew moom. Incha Allahu rabbi, incha Allah. Ñu am na ñoo xam ne ñu ngi si jëflante ñoom, dañ leen koy appal ne leen 9 jours ñu ree, ñu leen dem leen. Waaye 10e jour bi wala 11, ñoom ñoo ñuy oo ñoom ci numéro boo xam ne du doon indicatif Sénégal.
Kon ñu jàmbat mbiram lu bokk ci ay visa mën nañu ñëw ci yow.
Suñ ci ñëwee du mat 9 jours te génnuñ. Wallahi lazim. Ñu génne leen réew mi, ñu dem réew mu ñu bëgg a dem. Incha Allah rabbi.
Acca, ñoo bokk déggandoo ko, dégg ngeen fa Serigne Mouhamadou Bousseynou Diop daaneele ci nga xam ne am nañ jafe-jafe lu bokk ci papier rek, fexe leen ngeen jokkoo ak moom ndax mu ngi ciy def lii di xar baax. Acca, dama ñëw ci ubbeeku, waaye su ma nee ubbeeku, ubbeeku ci wërsëg.
Waaw, ubbeeku ci wërsëg dafa déparé ci istiqaar. Doomu aadama bi su ñëwee ne la dafa bëgg a ubbeeku, ni nga defoon bu njëkk ngay def, da ngay jël turam, jël turu yaayam, lépp mu ngi aju ci yaay ji. Soo defee listixaar bu wér, soo xëyee da ngay xam donte ko balaa nga man balaa maa jox nit dara garab mu jëfandikoo ko, sarax bi ma koy wax su ko génnee ubbeeku. Balaa moo jëfandikoo sama garab du xam nga da ngay gis ñoo xam ne ñaa lay génneel tey nangam, suba nangam, suba nangam. Doomu aadama da ngay xool xam ndox la wala suuf la wala lan la, nga xam ko. Soo xamee safar la, soo xamee lim doon, li saraxam benn la moo doon, su ko génnee rek ubbeeku. Waxtu bu nekkee si ay jafe-jafe sax, su ko génnee am lim bëgg. Wàllu ubbeeku dañ ciy def càngat yoo xam ne su ko nit jëfandikoo si at mi, bu dee am na lu ko tëwoon si alal, damay ragal mu tiit sax te tëj lim loon sangoo bañ koo àggali. Waxtu bu ko sangooyee dañ koy àppal ñin. Bu dee ku xaalis te dëgg dëgg dëgg, ku të ubbeeku, dañ koy wax su ko sangooyee 7 jours, su ko neexee mu tëj ko teg ko. Su ko gisul lu mu gisul na ko dem tuur.
Déedéet kay, nga ne.
Su ko sangooyee 7 jours, su gisul ubbeeku ak alal si moom, na tëj soo bi teg fële. Loolu lañ koy àppal si lu gën a néew si wàllu cangat, si wàllu ubbeeku, incha Allah rabbi.
Kon gars yi, kon ndaanaan baa ngi noonu, jàpp leen ngeen fexee jëflanteeg moom, doon ku naqaree jot ndax numéro yi ñu ngi noonu affiché suufu barre d'écran bi. Xam naa fan yi nag doo sonne, jàppal ne sama mbokki ndaw ne ak ñu sant Jàll ñoo lay kar-karee ndax dañoo bëgg lii di alal, rawatina am problème. Fu ñu toll rek ñu ngi am problème, ay jafe-jafe. Ñooñu nan ngay def ba faj seen tawat?
Waaw, xam nga njëkk ngay soo doonee koo xam ne Yàlla teel na laa ubbi si wërsëg, da ngaa war a ut kaaraange. Kaaraange dafa baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al aynu haqq wal lisaanu haqq, maanaam làmmiñ dëgg la, bët dëgg la. Nit ki doomu aadama mel nag ubbeeku nga am alal nga fàtte sa jëmm, mu ngi mel ni rek moteur boo yoroon di ko dawal rek ba fàtte ko vidé, day dem ba si kanam dama kuule. Doomu aadama tamit noonu la mel. Soo amee sa alal da nga koy xaaj ñetti parti: bii nga yow sa njaboot, bii nga denc ko, bii nga def ko sa jëmm. Jëmm ji su gaaree rek alal ji gaaree. Wàllu kaaraange moom, ku ne si ay jafe-jafe gàllankoor, da nga koy taxaw nga aar ko. Bëri na ñoo xam ne dañuy taxaw di ko jàmbat sax, nekk si ay jafe-jafe, xëyaat duggaat si, xëyaat duggaat si. Loolu ñu leen liggéeyal mënuñ li ñu liggéey. Doomu aadama bi su nekkee si ay jafe-jafe, ay problème, ba nga jël ko ba dindi ko si moom, mooy loo seppi teg fële. Maanaam moom li mu war a utiwaat warta doon ay mbiram nekk si jafe-jafe wala nangam. Su nekkee si jafe-jafe ñëw, war nga fexe ba tàqali koog jafe-jafe. Lu bàyyeekul si borom bi du mën si moom dara. Moo tax wàllu kaaraange ak wàllu yooyu, kaaraange nga siy liggéey si doomu aadama bi. Ñun suñu ubbeeku day ànd ak kaaraange. Dañ lay ubbi jox la kaaraange nga ànd ak moom. Nga ànd ak ñaar yëpp. Dara du la mën a fakasal si alal, du jinne, du rab, du seytaane, du dara. Da nga dund dund gu baax, da nga am alal te da nga gën a yokku te da nga gën a jëm si kanam, incha Allah.
Acca, damay ñëw ci beneen ponk mu bokk ci mbiram liñ naan sport. Loolu it daa mel ne yaa ngi ciy yëngatu ndax am na ñoo xam ne ñu ngi koy waxtaanee ci suuf. Lan nga ciy def?
Fii ñu ne Dakar sax am na équipe yoo xam ne ñoom xam nañ moom bu baax a baax si sport. Waaw, si fii nii ma lay waxee nii, si jëflante ñoom, surtout nag si wàllu nawetaan. Li ma si xam, su ma ko defee si góol, jox ko góol bi mu teg ko si camp bi, teg ko fa, bal du fa dugg. Su ko tegee si camp yi, moom nag génn taxaw si biti.
Xanaa mooy gagné rek. Xanaa gagné rek.
Wàllu max yi dama siy liggéey, même alwa ji ma téye nii. Équipe bi nga xam ne dañoo war a football, dañ may jox ñoom seen ligue si ma bind ko fii.
Yow kay kon dëkk bi am nañ sëriñ, suñu équipe nationale bi kay téel.
Xoolal ji nga allo ji, su ma si bindee équipe bi ñu war a fubal, ñu gën a yaakaar. Su ma tegee sa allo yi ni muy mel day tàng rek. Seeni jëmm day diis rek. Li ñu war a def duñ ko def. Duñ ko war a def. Même ba si biti am na ñoo xam ne ñu ngi jokkoo man. Si réewu naar yi di jokkoo man si wàllu football. Ba waxtu bii may waxee yow, Qatar am na équipe Al Ahli Qatar. Bu nekk Qatar dañuy jëflante ak man.
Ñu mag ñi ko ci mel ni ay Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye, ndax
Ñooñu jokkoo ñooñu waa am na si ñoo xam ne ñu ngi France. Du ma tudd seen tur. Waxtu bu nekk seeni waajur dana déplacé wu ñëw sama kër. Su ma nelaw sax dañ ma yee. Waxtu bu ñu amee match danañ ma oo téléphone. Man ak ñoom ba match bi jeex.
Mendy ndax am na foo jaar?
Xam nga am na du ma bëgg a tudd tur. Waaye wàllu football, si surtout si réew mi, ku bëgg a doon pro, bëgg a signé génn, na jokkoo ak ñin. Nañu seet si. Koo xam ne bëgg na football, bëgg a jëm si kaw, nañu seet si. Képp góol boo xam ne bëgg nga góolu ba jeex ñuy compter sa bii néew, nag ñu seet si. Lu ñu lay jox, suñ la joxee nga def ko si camp bi. Match bi dana dem donte koon ku dàq football su dóoree bal bi ngelaw naawal. Incha Allah.
Gars yi fi mu ne nii, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci nawetaan yi, waaye ñi nga xam ne bëgg nañu signé, ni ma ko waxee saa su nekk, fexe leen ngeen jokkoo ak Serigne Mouhamadou Ousseynou Diop, ndax am na loo xam ne suñu borom dénk na ko ci lu bokk ci xeetoo sport. Aja, waaye fi may jeexale tey bokk na ci actualité, xew-xewu jamono, politique Sénégal ak ni muy doxee. Nga ne réew mi ku ci bëgg a falu na la.
Na ma seet si rek.
Ku bëgg a doon président.
Ku doon bëgg a doon président na ma seet si. Ku bëgg am ndomba tànk na ma seet si si.
Élection présidentielle 2024 soreetul de.
Yii romb sax am na ñu ma si liggéeyal seen gox ñoo ko gañe. Yii weesu am na ñoo xam ne liggéey naa seen ñoom. Fi ma toog laa toog wax leen sarax ñu génnee ko ñu gañe seen gox. Ku si bëgg a yor place, surtout place boo xam ne nag bëgg nga ko yoree ba màgget ak moom keneen du ko jël si yow. Lu may def su ma ko defee nga def ko si siège ba toog doo fa jugee. Bul xalaat sa naan ay surtout ñii président di wàccee. Ñii jugee fii tey ki yor poste bi, suba ki yor poste bi. Ku yor ab poste bëgg faa sax, su ma seetsee nga sax fa.
Ba duñ la mos a mën a wàcc.
Foofu ngay ne ba doyal. Da ngay doyal rek nga wàcc fa. Incha Allah rabbi.
Nga ne kan mooy doon président 2024? Wax ko ca kaw.
Nañ ko côté rek.
Li nga waxoon ci suuf la.
De nañ ko côté.
Wax ma li nga waxoon ci président Ousmane Sonko.
De Ousmane Sonko moom mu ngi ci buntu ñaan. Ku xam koo xam dëgg-dëgg. Doon ñaankat dëgg-dëgg. Xam nga ne tànkam mu ngi ko teg si yoonu yonent Yàlla Yusuf. Si la ko teg. Yonent Yàlla Yusuf avant muy doon jiite Égypte. Dafa am si yum jaar si yii la. Dañ ko njëkk a def ay affaire yu tuumal ay nangam. Waaye ba mu si jógee dafa jiite Égypte, jiite ay mbokkam.
Ndax am nga ci moom yaakaar pour ay gàllankoor mën nañu am ci diggante?
Am naa si moom yaakaar trop, waaye am na yu ma si ragal.
Maanaam loo ci ragal?
Waaw, am na yu si ma ragal si maanaam si wàll ñu ko si jege ñaanam ñu bëri, maanaam si wàllu ñaan dafa des. Man damaa gis loolu. Wàllu ñaan su des toon, maanaam yii sax ñuy laam-laami si wàllu yi xew fi ay élection yi du am jafe-jafe yi. Na gën a ñaan loo si boppam.
Moom ci boppam.
Su ñaanloo réew mi dana ko téye si loxoom. Waaw, waaye su ñaanloo dëgg dëgg dëgg, mën nga dem Yàlla teg la ci yoon ba nga war a dem, waaye doomu aadama mën na la fa kasal, doo ko jot. Doo ko jot incha Allah rabbi.
Acca kon ñu bala nga tàggatoo.
Waa ñu ngi sant, ñu ngi gërëm mbooleem jullit ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla mu faj aajo yëpp yaa rabbi. Ñu ngi jëm si màggal. Ñu ngi ñaan nit ñi dem si jàmm, ñëw ak jàmm. Lépp lu fa nit ñi ñaan Yàlla nangu ko yaa rabbi. Yàlla wàccee Sénégal jàmm, wàccee fi naataanga, wàccee fi xéewal, wàccee fi barke, wàccee fi wërsëg. Ñu ngi tàggatoo daal di wax jàmm Yàlla jafe ñoo jot. Ñun suñu numéro bi moom lañ amee. Ku ñu oo ñun duñ la jox kenn. Li dal gars yi, ku ñu oo rek nga ñuy jot direct, wax ñu solo. Soo envoyé vocal ñun ngay jot. Soo ootee ñun ngay jot. Soxla boo am ñu taxaw fa Yàlla ko incha Allahu rabbi. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di sant réew mi yëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.